Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di sant Yàlla suñu Boroom subhaanahu wa taala, di julli ak a sëlmal ci sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant ak a gërëm Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba, di ñaanal ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha ayyadahu laa wa nasara, ak mboolem xulafaa yi nga xam ne ñu ngi donn diine ji ngir fas yéene ko ñoŋal, bokk ñi nga xam ne ñoo koy wéyal ci kaw suuf ilaa yawmi diin. Di nuyu ak siyaar Serigne Cheikh moom Serigne Ali, di nuyu imaam ak mboolem ulama yi nga xam ne ñooy taxaw bayaan yi, ñu ngi nuyu baax di leen ziyaar. Bokki jullit yi, tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn tomb rek wala benn tënk ci loo xam ne day jëm ci aj, muy aji Màkka, ak tuuti ci loo xam ne dafa bokk ci sabab bi nga xam ne moo waral Iidul Adha, muy feet bi nga xam moom lañ dëgmal, mu feet Tabaski. Mbokk yi, aj Màkka ponk la ci benn ponk yi nga xam ne ñoo ŋànk diine islaam, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe ne: buniyal islaamu ala xams, shahadati an laa ilaha illa allah wa iqaami salaa wa itaai zakat wa sawmi ramadan wa xajjil bayti liman istataa ilayhi sabila. Mu ne islaam dañ koo tabax ci juróomi ponk, dañ koo tabax ci juróomi keno, moom lañ ko fondé. Bi ci njëkk mooy seere na amul benn buur bu dul Yàlla suñu Boroom subhaanahu wa taala, seere na Muhammad ndaw Yàlla. Ñaar mooy da ngay taxawal julli ak li nga xam ne mooy joxe azaka, woor weeru koor. Bu ci juróomeel ba mooy xaj Màkka. Kon aj Màkka day doon loo xam ne mooy juróomeelu ponk ci ponk islaam. Lan mooy atteem moom aj Màkka? Atteem lu war la ci képp koo xam ne gor la, nekk mukallaf, waaye man ko. Benn yoon googu moo ci farata. Kon képp koo xam ne Yàlla man lool na ko, nga nekk gor, nekk mukallaf, man ko, na nga xam ne julli nim la ware, koor ware la ko, joxe azaka ware la ko, na nga xam ne dem ziyaare ji Makkatul Mukarrama nooneel la ware. Aj nag ci ab jullit rekk lay wére, waaye koo xam ne nekkul ab jullit, aj bu demee itam duñ ko tudde aj, ndax du wér. Aj am ñeenti ponk. Bi njëkk mooy armal, ñaareel mooy lu ñu wax tawaaf, ñetteel ba mooy dox diggante Safa ak Marwa, ñeenteel mooy taxaw Arafa. Bu njëkk bi muy armal, dafa am jamono ñu ko wax zamaan ak makaan. Ban jamono la ñu armaale Mooy doon ci weeru Shawwal, mooy weeru kori wala weeru diggu tabaski wala weeru li nga xam ne mooy tabaski. Kon loolu mooy jamonoom. Dafa am itam makkaan, mooy bërëb bi ñu koy defee, doon bërëb yoo xam ne dafay faral di wuute, ndax comme ñenn ñi fi ñu dëkkee ak côté bi nga xam ne moo leen gën a jubu. Ci tënk rek, bu dee waa Màkka, ñoom biir Màkka jëm boppam la ñu armaale. Armaal nag mooy wàcc préparation bi ngay def ngir li nga solo nga dindi ko, doo solati lu ñaw, boo waree wattu nga wattu, boo waree sangu nga sangu, ni nga war a mel. Loolu mooy armal. Boobaa ngay àgg fa nga xam ne fa nga war a commencé sag aj. Bu ko defee waa Màkka ci biir Màkka la ñuy armaale. Bu dee waa Madina, fu ñuy wax Zul Xulayfa, foofu la ñuy armaale. Ak li gën a bari ci goxu Afrique yi ci ëpp foofee la ñuy armaal, ndax ñoom dañuy jaar Madina ñu ci ëpp. Kon ci tënk rek, loolu bokk na ci bërëb bi nga xam ne dañ fay armaale. Bu dee ñaareelu ponk bi ci aj muy tawaaf, moom dafa am loo xam ne ay waajibaatam la, ay warteefam. Koo xam ne mi ngi jamonoy tawaaf, mooy mu fexe ba ànd akub laab bu ndaw ak bu mag, maanaam fekkee war naa jàpp fekk jàpp na, wala bu fekkee war naa sangu fekk sangu na, ay yéreem set na, nga xam ne lépp day laab ci biir ak ci biti. Ay awraam dafa war a muuru, moo xam góor la moo xam jigéen la, yi nga xam moom la ko diine may. Waaye buy wër kaaba gi, fexe ba wetu càmmoñam féete kaaba gi, waaye mu wër ko juróom-ñaari yoon. Waaye itam bu demee bay pare mu tëje ko ñaari rakka. Ko loolu mooy ñaareeli, mooy waajibaat yi nga xam ne ñoo aju ci tawaaf. Ñetteeli ponk bi muy dox diggante Safa ak Marwa, nga xam ne juróom-ñaari wër lay doon, nga xam ne siiw na lool Safa ak Marwa, li nga xam ne moo ko sabab wala li nga xam ne xewoon na fa bu tax mu am dara ji nga xam ne am na ko, bu ñëwee ba ci kanam dina leer. Ñeenteelu ponk bi mooy taxaw ci Arafa. Taxaw ci Arafa, bu ñu waxee ne suba la tabaski, guddi googee nga am as diir nga xam dañ ko fay taxaw ngir teewlu li nga xam ne mooy sa màggu boroom. Loolu tam bokk ci ponk yi nga xam ne képp kuy aji mënta ñàkk mu res mu sàmm ko. Kon mbokk yi, lu ab tënk la woon rek ci loo xam ne dafa aju ci aj. Dañu daal di jàll ci lenn ci sabab yi nga xam ne moo waral li nga xam ne mooy tabaski. Bu ko defee dañu xaw a arrière tuuti ba ci li nga xam ne mooy maami wala waajuru Ibrahim mi nga xam ne mooy waajuru Ismaïl. Mu doon xisa boo xam ne xisa bu doy waar la, boo xam ne bu am solo la ci ak nettali, ngir ñu koy diglu man cee am njàngat moo xam ne dina mën a jariñ. Ki nga xam ne mooy Ibrahim dafa dëkkoon ci benn dëkk bu ñuy wax Baabil. Baabil nag nekk ci Iraq. Mu nekkoon fa ak benn buur bu ñuy wax Namruus. Namruus moomu nekkoon buur boo xam ne ab yéefar la woon wala ab chrétien la woon, gëmutoon Yàlla, maanaam siif la woon, gëmutoon Yàlla, comme ab yahud nga xam ne ay xërëm lañ daan jaamu. Da daan defarlu ay xërëm yu bari, ñu def ko seen yàlla di ko jaamu. Bu ñu waree dem di ko tàggu, bu ñu amee soxla Ñëw diis ko ko, te fekk ñoom ñoo koy defar. Amoon na moom Namrus moomu benn làbbe boo xam ne comme ni ko buur yi daan defee, ñoo ko daan jege jamono ju ne, ñu koy gisaaneel yi nga xam ne day dal ci kawam. Benn làbbe bu jigéen la woon, ñëw ne ko: gis naa ne sa nguur gi dina folleeku, te ki koy folli ci at mi ci lay juddu, te góor lay doon. Buur bi moom Namruus dafa nekkoon ku am doole, bokkoon na ci, boole nañ ko ci ñeenti buur yi nga xam ne daanaka dañu wax ne dañoo yilifoon àddina gépp, ndax moom 400 at nguuram gi am na ko, te bokk ñi nga xam yàlla da leen a jayoon. Moom mu jël ay pexeem, woo mboolem dagg yi, mooy ministre yi ñëpp, woo leen ne leen: dama bëgg ngeen dugg ci biir dëkk bi, képp bépp jigéen joo xam ne gis ngeen ko mu tollu diggante, mooy mu wan wu lor, ngeen boole ñoom ñëpp, ngeen indil ma ko, def leen ci benn bërëb boo xam ne dañ lay surveiller ba ku ci am doom rek ñu xam. Mu teg ne leen: képp koo xam ne am na doom mu nekk jigéen, nañ ma ko indil sama kër gii, mu nekk mbindaanu sama waa kër di seeni jaam. Képp koo xam ne juddu na nekk góor, nañ ko rey fa saasi. Te fekk Ibrahim bokkoon na ci jaamkatu xërëm yi ak defarkatu xërëm yi nga xam ne ay kilifa la woon ci nuñ ko mën a tuddee ci église boobee, mooy seen bërëb bi nga xam ci lañ doon jaamoo seen yàlla yooyu, fi ñu teewoon, fi ñu defoon seen xërëm yi, maanaam kilifa la fa woon. Ibrahima baayam laa bëgg a wax, kilifa la fa woon, muy Azara. Ibrahim baayam Azara mi nga xam ne kilifa la woon foofu ci fi nga xam fi lañ doon jaamoo xërëm yi. Boobu Ibrahim waajuram wu jigéen wan ko lor. Azara, xam nga ne Azara moom ab kere ab nekkutoon jullit, gëmu doon yàlla, daa di jël soxnaam soosee nga xam ne moo ëmb Ibrahim, dem làqi ko ci ay biiri xeer ak i xur yu lëndëm. Ibrahim fa la yaayam nekk ak moom ba ni mu amee doom. Bi mu amee doom itam fa la Ibrahim nekk, fa la nekk, fa la nekk ba ni mu màgge moom Ibrahim. Buur bi dem ay jamono dégg ñu ne doomi Azar ba de mi ngi commencé naan am na beneen buur bu dul yàlla. Moo ko mu ñëw. Boobu Ibrahima ndax moom màggewul ci biir dëkk bi, xëy na loolu bokk na ci li ko dimbale ko ci borom dimbale. Fekkoon dafa yaroo kër baayam Azar mi nga xam ne kilifa la woon, yaroo ci jaamu xërëm yi, kon boobaa sax jeextal mën na koo laal. Waaye ci àll bi mu yaroo nga xam ne moom képp indil ko tawxiid goo xam ne xam na ne yàlla kenn la, buur la. Namrus woo ko mu ñëw, mu ne ko: sa yàlla ji ngay wax te man mii man tam may ab yàlla, mooy Namrus, moom la tuddoon boppam. Kooku mooy kan? Mu ne ko sama yàlla jooju mooy ki xam ne day rey, day dundal. Namrus ne ko loolu ko yomb na, daal di woo ñaari nit, rey ki ci des, na gis ne ko rey naa ko, mu ne ko kii nag dama koy dundal. Waaye Ibrahim ne ko yàlla jooju de mooy ki nga xam ne mooy jëlee jant bi ci penku bi indi ko ci sowu bi. Ne ko instant yi nag mi ngi ci côté sowu bi, dellool ma ko ci, delloo ko ci penku bi. Namruus xam na ne loolu mënta ne, mu mer, ñu commencé soupçonné Ibrahim ci ay waxam ak gisin nga xam ne am na ko.
Gisuñu nga xam ne am na ko di diingat seen jaamu xërëm yi, te leen gëmloo ne Yàlla kenn la te Yàlla rek ay kenn. Bi loolu amee, ki nga xam ne mooy Ibrahim jéem a woo baayam muy Azar ngir mu gëm Yàlla, mu gëm Yàlla. Waaye Azar nangut a gëm, continuer di defar ay xërëm, mooy ay seen yàlla ñu koy jaamu, waaye di ko jël seen yàlla yi di ko yóbbu ci marché ba di ko fa jaaye. Waaye li gën a yéeme mooy ki nga xam ne mooy Ibrahim, baayam da koy jël ne ko jëlal sama yàlla yi nga dem ca marché nga jaayal ma ko, nga dem ca marché nga jaayal ma ko. Waaye Ibrahim bu demee ba ca marché ba jàddu xërëm yi ci marché bi, moom am na tawxiidu bu Yàlla, gëm na Yàlla, baayam moo gëmutoon Yàlla muy Azar, moo doon defar lu xërëm yi. Moom bañ na koo gàntal ndax xëy na kilifaam la, waaye na dem. Waaye bu dem bu ko gàddoo danaan ñëw leen ngeen jënd, wala kan mooy jënd loo xam ne du lor, munta lor, mënta jariñ. Nga xam ne Ibrahim bu jëlee xërëm yi nga xam ne mooy si lu ñu tudde yàlla yi nga xam ne moom la baayam Azar di defar ngir ko jaay nit ñi, ñu ko yóbbu seen kër yi di ko def ay yàlla, bu ko baayam joxee ne ko demal jaayalil ma, du gàntal, waaye du ca am daanug Yàlla. Loolu nag lu am solo la ci wane ay tegginam. Dem na waaye amu ci daanu Yàlla, ndax danaan man yassari maa la yadurru wala yanfa, kan mooy jënd loo xam ne munta lor waaye munta jariñ kenn. Ku lay jaay dara naan la kuy jënd loo xam ne mun laa lor mun laa jariñ, lu ci ëpp ñu duñ jënd. Xam ne daan def ay fan yi fan dem xëy ba ngoon jot du jaay dara. Bàyyam xam ne lii du pexe, waaye yëmu ca, day dem ak moom ca dex ba, xërëm yi teg leen, naan leen, naan leen, ndax ay bant yoo xam ne dañ koo yatt defar ko mu niroo ko jëmm, wala ay xeer ñu yatt ko mu niroo ko jëmm, xam yaa ko defar, mu yóbbu leen ca dex ba, naan xërëm yi naan la naan leen. Tegtal nu Ibrahima daa xamul de, waaye ab leçon bu muy joxe la, ndax ku jël dara ne ko mooy sama yàlla, moom mu yóbbu ko ca tefes ba naan leen naan leen, ñoom ñu naan kii xanaa daa dof, lii nuñ naan ko naanal, ndax xam nga lii mënta naan, ab xeer wala bant kun xam mënta naan. Ñi am xel day bëgg a jàngal ne leen koo loo xam ne mënta lekk mënta naan, ndax mënul ko boppam, nu ko nit di ko defee yàlla. Mu système boo xam ne Ibrahima def na ko. Bi loolu amee baayam xam ne loo mënta sot, mu bàyyi ko jaayloo xërëm ya, bañut, waaye baayam moo ko nanguwut a jaayloo. Xool ñeneen xam bi demee dañuy jarle. Ibrahim continuer di leen xamal ne xërëm yi du lore, xërëm yi du jariñe, ba mu siiw ci buur bi. Am na ñu wax sax ne dañ ñëwoon kii li ko dal, nañ ko jël yóbbu ko fi nga xam ne fa la xërëm ya nekk, moo benn kër gu mag boo xam ne fa la xërëm yi daan nekk, mu tudd ko seen église ba, ndax bu fa nekkee xëy na mën naa am xërëm yi defar ko. Ndeke fa la musiba, fa lay gën a am occasion ngir man gën a mën a def li nga xam moom la bëgg a def. Mu xaar ba benn bis ñoom ñu am benn fête bu mag boo xam ne Namrud moo ko organisé woon, ñépp dem, mu ne man duma dem, dama xaw a jagati. Bi ñëpp demee xam moo fay des, mu jël ab simiñ fekk xërëm ya fañ ko def, muy bante ñu samoon sam Yattoon ba mu niroo jëmm nit wala jëmmu dara, di ko ay yàlla, mu dem gor yépp ba mel ni mat, mu juug ko benn côté. Bi ñëwee fekk loole, fekk matum kese ba mu des benn bi ca gën a rëy, mu jël sémiñ gàcc ko ko, jël sémiñ ba gàcc ko ko. Ñu ne kan moo def lii, kan moo def lii? Am ci ñenn ci ñoom ñu ne lii de wóoluma ci doomi Aasar ji mu Ibrahim, wóoluñu ko ci, ndax moom képp moom lañ daan dégg mu naan bàyyi leen jaamu xërëm loo xam ne mun laa jariñ mun laa lor. Ñu woo ko mu ñëw, ñu ne ko ndax yow yaa def lii? Mu ne waaw, yéen seen yàlla yu bari yii, seen ponkalu yàlla maa ngi nii gàddu semiñam, du leen ko laaj. Mu ne yaa gën a xam ne kii mun ta wax. Mu ne waaw kay, loo xam ne mun ta wax noo ko defee yàlla? Mu ne kon yow la. Moo tax suñu borom di ko nett ci alquran ne qaalu a anta faalta haasa bi alihatina ya Ibrahim? Qaala bal faalahu kabiruhum haasa fasaluhum in kaanu yantiqun. Muy boo seetloo ses yi nga xam ne moom la Ibrahim def yépp, day jàngal ko xam ne boroomu xel la ngir gindi leen ñu ma dugg si ci islam wala ñu mën a dugg ci di li nga xam mooy gëm yàlla ci jamono jooje. Loolee nag merloo buur bi muy Namruus, mu ne kii dañ koy sàkkal pexe, dañ koy sàkkal pexe. Nu ñu ko sàkkal pexe mooy lan? Mooy dañ ko fexe faat ko benn yoon. Ñu gas menim pax mu xaw a xóot, am ñu wax ne sax ne xóote na 15 mètres ci biir. Ñu jal ko mat ba mu fees ba génn ci biti, ñu taal ko, xam ne du gaaw a fay. Wax nañ ne lu mat weer préparé nañ ko, bu mujj sax picc mu jaar ci diggante ak asamaan si te sori woo lool lool, picc dañ gis ne yi daan ci biir taal bi ndax tàngoor bi. Ñu jàpp Ibrahim bëgg koo dugal ci biir taal bi, bu ko ñaar jàppoo, kii jàpp fii, kii jàpp fii, bu ñuy dox bu jege ko 100 mètres wala lu ko jege, tàngoor yi da leen boole ñoom ñëpp la tàngoor yi tàng seen kaw. Ñooñu bàyyi ko daw, Ibrahima toppaat seen kaw daw moom itam. Ba mu yàgg Iblis ci ay pexeem nga xam ne yàgg naa yàq, soppale ko benn màggat. Ñu leen yéen kaale ma xelal leen, ndax xele bii ni ko xam ne ku baaxul la, wax ci mu ay jikko yoo xam ne nekkul ci moom, ngir dëgëral leen, ndax Iblis dafa am pexe, xam na li tax, xam na lépp moom, dara um ko ci, ndax Ibrahim li mu doon woote arrangé wul Iblis. Am na lu ñuy wax katapil, bariwul fii ci Sénégal, waaye naar yi dañ ko daan am, dañ ko daan xeeru fit lay doon boo xam ne xeer yu mag yi lañ ci daan, dañu daan tiire, boo xam ne kenn nit attanu ko, ci lañ ko daan teg ngir tiire ko. Iblis tegtal leen lu mel noonee, nga xam ne xeetu der lañ koy ëmbee, ñu takk ci alas lu mel ne as mooy lu tàyyeeku, dugal ko ci. Iblis taxaw naa leen xëcc leen. Xam nga Iblis dina xam fi mu war a toll, fi xam ne saa bu ñu ne bàyyi leen rek ci diggu sawar sa lay daanu. Ba fa mu baaxee mu ne bàyyi leen, bañ ko bàyyee ki nga xam ne mooy Ibrahim daal di cëppeelu ci diggu sawara sa. Waaye yàlla moom képp ko gëm te wéetal ko te gëm nga di dëgg ci yow, fa nga demee ba ñàkk pexe moom foofee lay ñëwee. Yàlla suñu borom subhanahu wa taala daal di wax safara si ne ko qul na yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Yow safara si nekkal ab sedd boo xam ne sedd bu ànd ak jàmm la. Bu ñu ko doon misaal lu mel ni kilim. Ibrahim cëppeel ci biir soos, malaaka yu bari ñëwal nañ ko.
Ngir bëgg fay sawara si, kenn ku nekk la indi. Waaye Ibrahim moom yëgut aw tàngoor ndax sawara si lakku ko. Loo tax boroom xam-xam yu bari da wax ne sawara du lakkee, waaye jëmmi secret lakk ga Yàlla la. Loolu nag ci wàllu tawxiid la. Kon Ibrahim ñu xam ne loolu rëyu ko, waaye ñu continuer ci seenu ndëng ak seenu bañ ko ak di ko xatal, bo Ibrahima xat fa lool ci ndëng googee. Te fekk amoon na benn soxna soo xam ne ku ko jegoon ci ay mbokkam, ku ñu wax Saarata. Am na koo xam ne sax dañoo newoon, am na ñu waxoon sax ne bàjjan la woon ci moom, ndax jamono jooju bokkut ak jamono ji léegi, ndax boobu yi ñu doon tere yu bari, yi xaraamoon yu bari bokk amu ci woon. Moo ko gëmoon, gëmoon na Yàlla gi mu doon mooy suñu borom bi nga xam moom lañ gëm, gëmoon na ko, moom gëmutoon xërëm yooye. Mu takkoon ko soxna, ànd ak moom gàddaay dem fu ñuy wax Saam ak Misra. Misra mooy Égypte. Doon ngir lan? Ngir bëgg a gëmloo nit ñi ne xërëm munta lore, xërëm du jariñe, waaye Yàllay buur, Yàllay kenn ki defar lépp te kenn defaru ko. Ba mu demee nekk ak moom ab diir bu yàgg, moom Ibrahim, ba jëm mag, buñ ko doon wax jamono jii egg na 60 ans wala 80 wala ay côté 80 yooyu, mooy 80 at. Ki nga xam ne mooy Saarata, ki nga xam ne mooy soxnaam si nga xam ne moom la takkoon, gëmoon ko, moo ko gis koo xam ne ay jikkoom doy na ko, mu ne ko jël ko ñaareel, muy Haajara. Mu jël ko dugal ko ci biir kër gi. Waaye xëy nekk seenu nekkiin comme nekkuwaaye bariwuñu woon comme ni ñu ko xamee ni kenn ku nekk sam néeg wala kenn ku nekk fi ngay nekk, benn nekkin la woon, te Saarata moo woon kilifa gam. Ñu nekk fa diir, Haajara wannu lor am doom, muy ñaareel. Bi mu amee doom, ki nga xam ne mooy Saarata, mooy soxna su njëkk si, fiiraange commencé koo dugg, nga xam ne fiir lu yàgg la, commencé koo dugg, mu commencé indi am ay jafe-jafe seen diggante, ba génne ko. Am na ñoo xam ne da koo génne, dina génn, da koo génne fi ñu nekkoon. Waaye Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala daa digal Ibrahim ak Haajara ñu gàddaay dem fa nga xam ne mooy ci deseeru Màkka, mooy Hijaaz. Ñu dem fa. Bañ fa demee Ibrahim, ndax foofu jamono jooju Màkka daanaka dara newu fa woon, daanaka ni mu xumbe nii ay daanaka dara newu fa woon. Hijaaz mi sax dara newu fa woon. Li mu dem dëkke fa jege ngir am lu mu fa fàggu, mu bàyyi leen tuuti ndox ak tuuti lekk, ndax amuñ ko woon. Ab diir bu yàggul rek ndox maak lekk yépp jeex. Ki nga xam ne mooy Haajara, doom ji mu ci amoon muy Ismaayil commencé jooy, di jooy jooy yu métti. Mooy doom ji nga xam ne moom la àndaloon, muy Ismaayil, commencé jooy jooy yu métti. Mu jàpp ne xëy na xiif la wala mar la wala ñoom ñaar. Mu dem di wéri ku ko dimbali ngir ko am ndox wala ko am leneen ko mën a jàppale. Tëral ko benn ci suuf. Am na ñaari montagne yu nekkoon foofe, benn bi Safa la, benn bi Marwa, ñoom ñaari montagne yu kawe. Mu daw yéeg ba ca kaw Safa di séentu ndax na séen kenn, waaye séenul kenn. Mu wàccaat daw yéegaat ci kaw Marwa, di ko def ba mat juróom-ñaari yoon. Mu daal di woññeeku demaat ca doom ja. Waaye bi mu ñëwee fi nga xam ne fi la fekkoon, fi la tëraloon doom ji muy Ismaayil, dëggu tànkam yi fi mu ko tegoon ci suuf si, min luy wéqu comme gone ni muy def, mu fekk foofu tooy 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 boo xam ne xam na ne lii yàggut, ndax suuf si mi ngi mel ni Comme bàq bi doog a taw ba doog a sebet ni muy mel, nga xam ne suuf si du wow. Mu wàqi, affaire gën a xóot, gën a tooy, mu gën a wàqiwaat tuuti, mujj muy taa. Waaye dañu di wàqi rek, mu jekki-jekki ndox ma ne daa jekki-jekki ubbeeku, mel ni ab tiwo bu toj di walwali, nga xam ne ci la naan sangu ci sangu ay doom joobu Ismaayil. Ba pare ndox mi commencé walwali comme niñ ko xamee ndox, waaye moom bëgg na ndox mi dal, bëgg na ndox mi dal. Mu commencé naan ko zam zam. Ndox moomee mooy ndox mi nga xam ne xujjaaj yi buñ demee Màkka moom lañu indi, ñu naan ko ndoxum sam-sam, muy ndox moomee. Mu nekk ak moom, moom Ibrahim ak soxnaam soose Haajara ak seen doom ju ndaw joojee Ismaayil. Ismaayil ba Ismaayil màgg, ba Ismaayil màgg, Ismaayil demee ba xaw a dëgër, ndax xam ngeen ne loolu mag mu ne daanaka mag ñi kenn ku ci ne sa doom ji nga mujjee am moo fi nga gën a nekkee mag, daa mel ni moom ngay gën a, moom mooy gën a jege sa xol. Nga xam ne ki dem ba nga xam ne am na ay 60 at, bu amee doom, doom joojee nu muy mel ci moom du bokk ak ki nga xam ne ba nga ko am mi nga am ay 40 at wala ay 30 at. Ibrahima doom ji taq ci moom, ndax am na at yu bari dem ba nekk demi pas te amagul li nga xam ne mooy doom. Yàlla suñu borom wërsëgal ko doom joojee, mu dem bu dëgër, nga xam ne neex naa xool lool, neex naa foal, boo ko yónnee mu dem, mën naa wax, am na xel boo xam ne yaakaaru na lool lool. Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ñëwal ko ci ay gént, ne ko sa doom ji Ismaayil dama bëgg nga rendi ko. Muy lu yéeme, lu yéeme. Mu xalaat fi mu jaar fépp, waaye ki gëm yàlla loolu du ko jaaxal, institut wut. Li muy xalaat mooy doom ji Ismaayil wala yaayam Haajara. Mu tàggu Ismaayil, mu ne ko defal li la sa borom sant, di nga ma fekk ma bokk ci way muñ ña. Mu tàggu ki nga xam ne mooy, mu ne waxtaan ak ki nga xam ne mooy Haajara, moom itam mu rafetlu ko. Muy dogalu yàlla suñu borom subhaanahu wa taala bi wàcc seen kaw. Mu war koo def, muy lu tiis. Bu fekkee temps bi may nañu ko, dañ ci ñëw tuuti jàngat yi. Bi mu ko waree rendi, xam nga doomi aadama doomi aadama la. Bi mu ko tëralee muy doomam, mu jël paaka bi fes yéene koo rendi, waaye bu ne ko jàkk, doom ji ne ko jàkk, yaram day daw, dafay daw, ndax doom ni mu soree ci nit. Mu ne ko fekk yaa ngi may xool doo ma rendi, doo jëfe si ndigalu suñu boroom. Kon Ismaayil kenn du moom. Mu ne nooy def? Mu da ngay takk sa bëti. Ismaayil takk ki nga xam ne mooy Ibrahima takk ay bëtam bu gisatu ko, bu fes yéene jëfe ndigal suñu boroom subhaanahu wa taala. Mu teg paaka bi, def comme kuy rendi ni muy def, dawal bu jàpp ne moom rendi na ba pare. Mu dindi lim takkoon ci bët yi, bi mu xoolee gis muy xar mu mag mu mat. Mu xool ci wetam gis Ismaayila toog di ko xool. Ndeysaan mu sant yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Muy xissa bu doy waar, bu doy doy waar. Mu sant yàlla suñu borom subhaanahu wa taala.
Ci jëfe gi nga xam ne jëfe na ko ndigalu suñu borom subhanahu wa taala, ndax suñu borom rendi loola ko doon def, def na ndigal li, waaye doomam di faatuwu ca, mucc na. Doom ji itam sant Yàlla suñu borom subhanahu wa taala ci nangu gim nangu ñuy jëfe ndigalu suñu borom subhanahu wa taala ci kawam te bakkanam demu ci. Waaye ki nga xam ne mooy Haajara di yaayam, moom itam sant Yàlla ci nangul gi mu nangul borom këram mu jëfe ndigalu suñu borom subhanahu wa taala te doomam faatuwu ci. Kon mbokk yi, dañ koy tënk foofu ngir tabaski ci aju bari na, waaye nañu ab jàngat tuuti ci loole. Ñun nañ nan ni ñu def suñu digganteeg li nga xam moom la si Yàlla suñu borom subhanahu wa taala sant, ndigal yi muy teg suñu kaw yu oyof a oyof ni ñu ko mën a waxe, ñu wutal suñu bopp ngànt ngir bañ a jëfee ndigal loolee. Xanaa kon xooluñ ci Ibrahim, xanaa kon xooluñ ci moom, moom nga xam ne ndigal loo xam ne bu métti la, mu fi seen koo jëfee, te Yàlla suñu borom subhaanahu ni mu ko digale woon noonu lañ digale. Te ñun suñu digal sax bokkut ak moomee, ndax suñ li ñu digal gaañ amu ci, julli amul gaañ, amul gaañ, jàng alquranul karim amul lu ci gaañ, lépp tiyaaba la. Waaye xoolal ñun suñu diggante ak suñu boroom ci jamono ji nga xam ci lañ toll, ndax suñu boroom jaral nañu loolee ci lu bari ci li nga xam dañuy dugg, nga xam dalay leen lay leer na lii moyug Yàlla la, waaye naa ko def rek, naa ko def. Kon jullit bi war nay jàng loolee ko Ibrahim, loolee nga xam ne moom la Yàlla suñu borom subhanahu wa taala santoon Ibrahim mu jëfee ko. Yow nga xool sa diggante ak sa borom, lim la sant nga fes yéene ci taxaw. Daray àdduna bu mu la jaral mukk ngay toog bis yu la neex nga mën a julli, moo xam góor nga wala jigéen nga. Waaye yu bari ci ñun dañu jàpp ne waruñoo julli, te ñu ci ëpp boo leen laajee lu ñu wax, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala bari na yërmande. Kon mbokk yi, nañ bàyyi xel loolu baax a baax, xisa boobee suñ diggal ci ndigal li nga xam moom la Yàlla suñu borom subhanahu wa taala sant, ñu fes yéene bu daray tax bañ bàyyi ndigalam yooyee. Di wax aaxiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.